شهري رمضاني هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Alors Modou Lo moo ñu jàkkaarloo noonu, donc dafa ñëw ci di jaale ki nga xamante ni moom mooy frère am Zoss.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.
Modou, ñu ziar, ñu ziar.
أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع.
Ça va? Mën nañ xaar ñu génn. Alors mu ngi noonu, ñu xaar ñu génn, ñu jël ko.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Dafa ñëw jaale si rakam, mais jaale si magam également. Bu ñu waxee rakam nag mooy bu ñu waxee magam mooy Zoss. Ñoom ñoo bokk benn écurie, écurie Dóor Dóoraat, écurie Parcelles, ñoom ñëpp ñoo fa nekk woon. Zoss, Modou Lo nekk booyu Zoss sax, mën nañ ko tuddee noonu. Tey nag gis nga lii lu rafet la, ginnaaw ñoom ñëpp ñoo bokk seen parcelle, mais également ñu bokk làmb.
أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي، ذراعا وحول الهاشمي نتجمع،
Donc c'est important aussi ñu ñëw jaale si, ndax lu ñu bokk la, mooy seen yaay ji. Gis nga,
وخلفي جموع ينتمون لحزبكم، يعمهم التشفيع أجمع أكتع.
waaw, ñu ngi noonu di ñëw di jàmm di def demi saison bu Rouge Bordeaux, moom la def noonu. Gis ngeen ko noonu, ñu noonu di nuyoo, dugg na si fi nga xamante ni rek dafa miin.
أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع، فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع.
Voilà, mi ngi noonu di nuyoo. Donc gis nga def lu am solo. Modou Lo, gis nga mi ngi noonu ànd ak ay xaritam ñëw jaale si ki nga xamante ni moom mooy Zoss, comme ni ngeen ko gisee noonu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Voilà, day dugg si biir assister ki nga xamante ni moom mooy soxna si. Voilà, mi ngi noonu, ngeen ko gisee noonu, Modou Lo ngi noonu.
وما بال هذا الشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع.
Voilà, ñu jéem ko xool, ñu jéem a dugg ak moom si biir. Voilà, mi ngi noonu, Modou Lo ngi noonu ànd ak dugg si biir kër ki nga xamante ni moom mooy yaayu Zoss, yaayu Garga Mbossé, ngeen baal ma.
فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع.
Donc voilà, mi ngi noonu dugg si biir di jaale si ki ñu bokk.
فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع.
Muy waxtaan ak As di mag si Zoss. As la taxawal noonu, magu Zoss. Donc voilà, moom lay waxal noonu, ñuy discuter ñoom ñaar seen biir ndeysaan.
وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Mi ngi noonu si biir, ngeen. Walay ndeysaan. Voilà, mi ngi noonu, Modou mooy nekk noonu, mi ngi yëg si kaw.
عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع.
Voilà.
بمكة بالمصاع بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي بي أتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقبا، بحب الإمام الهاشمي أتشبع.
Voilà, ñu jéem a xool nu ñu koy jëlee une minute mu wax si par rapport ak li nga xamante ni moom mooy teewaayam.
عليك أمين الله ناصر حامدا، بشير نذير ماحي الكفر يرفع.
Donc voilà, je pense que c'est bon.
مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سوى هذه البرية أتمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل.
Yan kàddu témoignage nga ñu mën a defal? Waaw, asalaamaaleykum. D'abord ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seen internet yëpp, di leen jaale lu ñu bokk ñu ñëpp, parce que ki gaañu suñu yaay la, axlu lamb moo ñàkk vraiment. D'abord dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Yàlla woyofal suuf ci kawam. Te am yaakaar bu baax rek weeru koor gi, surtout fukki fan yu mujj yi. Te am yaakaar bu baax a baax te wax yàlla bu yaakaar tas, yàlla woyofal suuf ci kawam. Di jaale ñoom Garga, ñoom sos frères yi ak sœurs yëpp daal. Ñoom jaal di jaale Sénégal yëpp. Di ko ñaanal yàlla yërëm ko encore xare ko àjjana. Suñu yàlla fii suñu kër la, wax dëgg yàlla. Xaw nañ fi géej mais miinoon nañ fi lool. Comme li nga wax, ñu ne ñoom sos, ñoom Garga yëpp ñoo bokk benn écrit, bokk di tàggatoo. Ba tax na miinoon nañ, dañ doon demalante di ñëw, ku nekk miinoon nga sa kër morom vraiment. Tiis bi nag lu ñu bett la parce que démb ci guddi lañ ko yëg. Waaye nag yàlla moom bu soxlaa ku soxla ñàkk. Ko ñaanal encore rek yàlla yërëm ko xare ko àjjana.
Génn àdduna mère bi ci nan nga ko yëgee?
Waaw, non, démb laa ko yëg, ah, dama jékki-jékki rek xam nga. Defe naa ci internet bi laa gis, ah. Waaw, ci internet bi laa gis. Wax dëgg yàlla mu bett ñu lool. Waaye nag comme ni ñuy wax rek, yàlla moom ay mbiram moom waaw, saa yu soxlaa rek ku soxla day ñàkk. Ko ñaanal encore yàlla yërëm ko xare ko aljana. Te yo may leen xolu muñ parce que ñàkk waajur lu metti la, waxuma la waajur bu jigéen. Surtout Garga moom ku ko xam xam nu meloon ak yaayam, wax dëgg yàlla danañ fréquenté fi biir kër gi daal, daan fi ñëw tout le temps. Leen ñaan rek yàlla yokk leen xolu muñ, te fu leen waajur féete woon buur yàlla féete leen fa.
D'habitude dañuy gis mbër yi tàkkusaan moo leen boole, mais yu mel ni bu amee ñoom ñëpp dañuy booloo doon benn. Yan message ngay lancé ñi nga xamante ni tey bu contrat jotee wala yu mel ni ñu waxante ci loo xamante ni bu bis yi jotee duñ mën a gisante waat?
Waaw, xam nga moom loolu sax beneen cas spécial la parce que ñu ne ñoom Garga wala Zoss contrat du ñu mës a boole. Parce que dajandoo nañ lu nekk, dajandoo nañ lu nekk muy fu nekk. Mooy li nga wax rek tamit, parce que àdduna lii du jaas, lu rafet rek moom moo am solo. Ba nga xam ne tey yii bu amee kenn du am kersa dem, parce que li yàlla ku leexal day am fépp. Di ñaan rek mu gëj fi. Waaye daal comme ni nga wax, muy rafetalaatal, xam nga ñu signature rek lépp, xam ni sport moo ñu boole. Buy am takusaan benn takusaan la rek, ay minutes la après mu jàll. La vie continue daal. Mais dana lépp di rafet ndax lii nii du mot a ñàkk, te bu amee laaj na ñu bokk liggéey bi ñëpp ñu dem taxaw joxe seen soutien. Ba tax na nañu gën a rafetal mbir yi daal incha allah.
Ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, ñu koy jàll.
Mi ngi noonu sama alors mi ngi noonu Modou Lo wax na kàddu yu rafet jëm ci ki nga xamante ni moom mooy Zoss di mag ci moom. Nee na kër gi miin nañ ko trop ndax ñoom ñëpp fii la ñu fooyee ci koñ bi. Nee na dañu doon faral di fi ñëw ñoom ñëpp, gis ngeen mu ngi toog noonu ñëw jaale si, mais également ñëw toog masawu njaboot gi. Nee na dese bi moom démb si guddi la ko daal di yëg, tey mu xëy ñëw, donc di lu rafet ah. Donc ñu ñëw wax rek bu weesoo li ñu leen di doon mooy mbër mi, mbër yi ñu doon ak xëccoo bi ñuy def ci làmb ji yëpp muy lu normal ndax seen liggéey la, mais bu jeexee jeex na. Ndax saa su ne dañuy faral di wax naan parcelle booloo wuñu, waaye dafa mel ne booloo bi sax am na ndax Modou Lo ngi nii toog. Mbër yi ñu doon ak xëccoo bi ñuy def ci làmb ji yëpp muy lu normal ndax seen liggéey la, mais bu jeexee jeex na. Ndax saa su ne dañuy faral di wax naan parcelle booloo wuñu, waaye dafa mel ne booloo bi sax am na ndax Modou Lo ngi nii toog ñëw jaale si ay frère am. Donc naam bu ko neexoon ni nekk ñu fi, donc mën naa bàyyi ba ñu ñëw ma jaale leen, mais gis nga démb la ko yëg, tey mu taal otoom moom kese àndul la kenn, ah, ñëw taal otoom gaare fi ñëw dugg jaale si leen parce que xam na fi te miin na fi bu baax ndax nee na seen yaay ji bi ñu bokk ñoom ñëpp moo leen yar fii ci koñ bi, donc bu leen yar ci koñ bi donc.
صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا